Jamono ji joxe na lu ñu naan may bu njëkk takk suuf. Kan la ko jox? Joxu ko Adiouza bi nga xam ne dafa amoon projet ak moom takk ba Adiouza présenté ko ay waajuram. Subhanallah. Ay waay, ñun fu ñu jëm? Jigéen ñi, xam nga ne lii kaa la de. Génne woon bu ma wax, waxuma pour yàq peut-être deru Adiouza, mais damay wax pour est-ce que tey xarit am na? Xaw ma ndax dégg ngeen ma. Est-ce que góor yi tey normal nanu wala est-ce que jigéen ñi la? Man yaakaar naa ni la faute ku jigéen ki la, parce que Adiouza bu dee dem na pour takk suuf, jigéen la, sëyut, góor ñëw bëgg na ko, mu takkanteeg moom si sutura, bu kenn yëg, bu kenn coow. Mais le problème mooy Adiouza bu mu demee ci banque ba, ci xaritam ba, xaritam bi lu si gën a bon gestionnaire u buu la, buu gestionnaire buu. Eh waaye soxna soosu, moytul buu teg la dil, moytul buu teg la dil, nga jël xaalisu banque bi lebal ko ko, mu ne day investir, ëllëg ñu tëjaale laak yaa bu àq Adiouza daal di lay dal. Léegi lii ñu live ko wala bu ñu ko live, ma teg audio yi ak tamit ki nga xamante ni xale bu jigéen bii bu bëgg takk jamono ji, moom it contacté na ma, amul lu mu desalul Adiouza. Nee na mook Adiouza bokkuñu ndey, bokkuñu baay, te lu bar bi bëgg loolu la mbëtt bi bëgg, je sais pas quoi et quoi. Audio yi nag, saagante yi, xuloo yi, vidéo yi, ñu wax si léegi wala ma noppi, waxaguma de. Après ñu def si sujet, ngeen xool. Ah non, Adiouza deful dara, parce que le problème mooy yéen da ngeen yaakaaroon dama ñëw pour attaquer Adiouza. Moo xamagu leen lu may wax. Gémmiñ wëliskat ba, balaa nga koy fël, da nga war a xaar ba xam wëliskat bi lu muy wëlis. Adiouza dañu ko war a sauver. Ñu ñëw ñu dal si xaritam bu jigéen bi wala ñu dal si buu. Est-ce que du si buu? Buu mooy baadoole bi nag ndeke. Moo taxit Adiouza saaga na buu de. Xaaral ma jël laa baroon déglu ko.
Man je vais me dire 50-50. Waaw, du ma wax ni jigéen ñi rek ñoo bon, du ma wax tamit ni góor ñi ñoo bon, mais 50-50 la. Parce que boo fekkee da nga teg 100, am na 50 jigéen yu baax, mais am na 50 jigéen yu bon. Bu dee góor aussi, ndax lu ko zalika dafa am góor ñoo xamante ne ni seen ambition ci jigéen mooy teg la dil, seen ambition ci jigéen mooy nax la, seen ambition ci jigéen mooy xam ni yow femme battante nga, xam ni yow bañkat nga, xam ni yow jigéen ju am jom nga, jigéen juy liggéey nga, guy xëy daan sa doole, wala nga nekk ci milieu boo xamante ne nii mën nañu xëkki sa biddéew, ñu jéem laa dugg ba jéem a xëkki sa biddéew ba jël ko daal di leen ni wan wangaara wala tungu ñuul ko. Maa ngi jégalu. Da ca am jigéen ñoo xam ni dañu manqué kunkan, parce que man bu ma déggee la moo xarit amul, man daf may def ay ree, parce que xarit am na. Man am na ci ñoo xamante ni damay partager ak ñoom sama vie te musuma toog ba dégg ko, ñoom it seen vie te musuñu toog ba dégg ko. Te yaakaar naa ni àdduna du neex wala mu naqare ba ñu nangu sama jëkkër wala ma nangu seen jëkkër, parce que ci valeur yi la. Gis nga, valeur du ci yëre bi ngay sol, ci jukko la. Jukko bi nga xamante ne ni moo nekk ci yow, bu nekkee ci yow te muy jukko bu baax rek, loolu ngay continuer à vie. Nit nag bu dee baadoo la, ci baadoo la lay dee. Dafa am jigéen ñoo xamante ni seen àdduna loolu rek la ñu xam. Soo waxee ñu ni la bu leen arrangé ñu ni ñoo bokk, mais bu leen arrangé ñu ni bokkuñu, parce que gel bi ah xam na ni lii moo ko arrangé, moo tax tey mu ni carrément moom bokkut ak Adiouza dara. Man bi ngay dem xam bi nga commencé, xam naa ni jëloo intention pour yàq Adiouza, y a un problème.
Mais lii dañ ko war a teg ci table bi.
Bah bien sûr.
Pour ñii di yërëm Adiouza yërëm ko, ñii di ko woo ne ko massa si lu la dal, yéen day yee it beneen xale bu jigéen bul présenté ci benn jigéen ne am na ku may waaj a takk.
Mais loolu yaa 4 ans ci ginnaaw def naa ko laay. Bu fekkee kali yow daan nga mu siiw te je pense que daan nga mu siiw, yàgg naa wax ni bàyyi leen bu ñu leen di takk ngeen di kokkali ki nga xamante ne nii jëkkëram moo leen di doxaan. Loolu dafa bari ci ñun jigéen, loolu suñu jukko la. Te da nga gis jigéen boo xamante ni góor da yor ay milliards pare pour takk ko, mais góor ba dafa am jabar, mais yow di nga jéem a fexe ba feeñu jabaram pour di ko kokkali, di nga jéem a fexe ba xam waa këram pour dafa jéem a def ay teraanga yoo xamante ni ku ñu takkagul tey jii bu la si benn wala nga ñëw di ko présenté xarit boo xamante ne nii lekkam doyul, naanam doyul, fa muy tëdd nooyul, Moom boo ko présenté ni ko ah man kat ki may doxaan Kaliphone la tudd, mi ngi teg réseaux sociaux yi, di nga dina jéem a fexe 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 ba jéem a lijjanti numéro Kaliphone ci yow ba jël ko ci suuf. Dafa am jigéen ñoo xam ne dañu salte, dañu lâche naturellement, noonu la ñu mel. Mais góor yi léegi, surtout góoru Sénégal yi, ay opportuniste lañu, ay nitu intérêt lañu, ñàkk nañu jom, ñàkk nañu fulla, ñàkk nañu ngor.
Waaw. Mais góor tamit bakkan jàmm la bëgg de, parce que gel bu dafa xam ne Adiouza amatul dërëm, te kee mu fekk nekk sa gestionnaire banque ba yor na alal, parce que gel bi loolu la ma wax, moom nee na bu moo ko kii te moom mooy investir bu.
Waaw, kon kon
Man léegi xaar ma teg quelques audio bon sax ngeen commencé kii bëgguma ah.
Waaw, léegi comme
Waaw, léegi wax leen yéen ñi, après ma ñëw si audio yi.
Waaw, léegi Léegi ndaw see nag moom mooy dof bi, ndaw see moom mooy xoolal, mooy nagu dëj bi, kooku la ñuy tong-tong, dañ ko buu di xaw ma ban buu la ci, comme ñaari buu ñoo am, muy bu ba nekk ca télé bi ak bu ba nekk télé bi, dinañ ko lekk ba mu set wekk ñu ko fi ñu ko yekk ba forox.
saagante yi.
Na jigéen ñi yeewu, xam ku leen bëgg, xam ku leen bañ. Góor yi léegi bëgguñu kenn, ay faiseur de malin lañu, ay nitu intérêt lañu, ci intérêt la ñuy dox. Ma ne la góor bi sol bu giri beeg ba ca casquette ba ka photo ba photo bu meuf ba nekk ci ginnaaw ak góor ba ca sama kër, góor ba ca kër ma Demba ak Masamba, ñoom ñépp ñoo yem. Mais nag li tubaab naan chaque règle a ses exceptions. Am na ci ñoo xam ne baax nañu, mais matuñu 10 %, te Yàlla ñu Yàlla boole ci góor ñooñu nga xamante ne ci 10% yi la ñu bokk. Te jigéen ñi dañoo bari, góor ñi bon nañu, yées nañu, ñàkk nañu jom, mën nañoo tong tong, mën nañoo lekk xolu jigéen.
Mais parce que góor fu mu bonee tamit jigéen bonee na fa, parce que bu ba mu ñëwee di gérer xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi mënoon na woo Adiouza ne ko sa buu bi bul dugg si sëy bi. De un mu ngi am jabaram, yow yaa ngi naan nañu def takku suuf, nga ñëw présenté mu di ma ko yëgal buu mu ngi ëlbatiku di ma doxaan. Bu doon xale bu jigéen bi xarit la.
Waaw, xale bu jigéen boobu moo bon, moom laa lay wax. Adiouza deful dara, Adiouza ku baax la.
Góor gi kay deful, ku jigéen ki la.
Adiouza ku baax la. Adiouza baax weesuwul nga am sa nit, nga ni kii sama nit la, on partage de tout et de rien. Tey jii dañ lay waaj a takk, nga ñëw ba ci moom waxtaan kook moom, mu yollee ko ci suuf. Ku jigéen ki dafa bon ba boppa poor, mais ku góor ki xaj la, bu lâche, bu salte, bu tilim, bu ci duggee dina màtt loxo mi tax ma teg foofu sama baaraam ba leneen ñëw.
Dinaa teg xuloo bi diggante Adiouza ak xale bu jigéen bi ci banque ba. Xaar ma tegal leen quelques audio sax en attendant, après ngeen mën a avancer, parce que man nee naa leen après ngeen Yàlla après nag nee leen du déglul.
Billahi yow léegi lañ ma ko envoyé, kii mooy doomaram tigi.
Ah, Adiouza ngi daanu crise.
Asalaamaaleykum Kali.
Xaaral tuuti sëñ bi, maa ngi ñëw, daan ñoo fekk mbaa ngi jégalu. Fidélité, ubbil sa micro. Waaleykum salaam. Ma continuer audio yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar ñëpp.
Bisimilah.
Waaw Kali.
Naam.
Maanaam xale bu jigéen boobu wax nii bu dee sama buula ki xaaral. Kali doxewul noonu.
Waaw.
Kali bu amee lu mu bëgg a wax da koy wax. Kali xasul kenn, Kali saagawul kenn, Kali ŋàññul kenn. Kali day yeete. Bu doon maamam sax moo def fii lay toog wax ko.
Loolu Yàlla.
Ndax nag Moodu Ngaabu mii fi jóge, ñii ña ñii ñi ñeent ñi séq yëf yi yëpp gënuñu ko.
Waaw.
Te da ko wax.
Dëgg.
Nit ñi jëlee ci xam-xam. Am ñu lu ñuy moytu. Kaa bi tamit xale yu jigéen yéeg, képp ku am xarit ak képp ku wóolu nit di nga ci am loo ci jëlee.
Surtout.
Looloo tax mu koy def.
Ngeen bàyyi présenté bi.
Suturaal fii tax mu koy def.
Ngeen bàyyi présenté bi.
Suturaal fii amu fi lu yegg si ba ci Kali mii amatul sutura.
Merci.
Mënoon nañ ko suturaal laataa mu yegg si ci Kali.
Merci.
Di wax nit ñi ne leen góor muy jigéen, xarit amatul.
Bul wóolu kenn.
Booy wóolooti wóolul Yàlla ak sa bopp.
Dëgg.
Boo amatee secret booy dénkaane, dénk ko Yàlla ak sa bopp.
Dëgg.
Soo amatee lu la naqari diis ko Yàlla suñu borom, jàpp julli ñaan ko.
Mooy dëgg.
Jamono moo toll foofu fii léegi.
Dëgg.
Ndax ñoom ñii ñépp kenn xalaatu ci woon ne Kali dina jot ci yi audio wala yiy wax wala yii.
Dëgg.
Jamono moo changé. Technologie bi bari.
Dëgg.
Delloo si leen ci seen bopp, ci seen bopp, xaritoo leen seen bopp, gëm leen Yàlla te ngeen ànd ak seen bopp. Man de lii laa ci wax. Di jégalu bu wér.
Defuma live bi pour xas Adiouza. Am na ay audio yu garaaw fu muy saaga di wax ay kàddu yu métti, dama ko segg teg ko wet.
Am na fu muy saaga ay ndey. Man je comprends, xol bee métti te ay fansam buñ ko déggee mën nañ gis ne Adiouza dafa vulgaire, fekk yow xol bee yëg. Mais li ko dal lañu bëgg éveiller conscient nit ñi que tey boo amee ku lay labat, boo koy présenté, présenté ko sa papa ak sa yaay, parce que comme liñ leen di naan xarit amatul, lii preuve la. Parce que xale bu góor bi tudd Buu, te dinaa wax turam parce que dinaa leen tegal audio fu muy xuloog Adiouza, Adiouza di ko saaga, mën naa leen may loolu. Ba mu ñëwee di labat Adiouza, Adiouza xam na ni que Buu bi am na soxna. Muy ñëw pour takk Adiouza, takk suuf. Adiouza naroon nañ ko takk ba mu jeex, benn Sénégalais du yëg ne takk nañ ko, parce que nit ñi léegi bu ñu yégee sa sëy ñu ngi lay xool pour nuñ ko yàqee. Mais nit ku ne di nga am koo xam ne da nga koy jàpp ne kii sama confidente la. Adiouza daa di dem si kii nga xam ne daf ko jàpp comme nitam, comme xaritam, daa di ne ko man de Buu moo ma bëgg takk. Kooku ne Buu te mu soxnaam. Mu ne ko waaw, mais du takk bu àdduna bi yëg, takk suuf xaraamul. Kooku ne ah kon de am na nu xew. Gars yi daje benn milieu, Adiouza jël Bu présenté ko soxna soosu, mu ngi liggéey banque. Lu Yàlla di def, Bu ndekee soxna soosu kii yoom la, gestionnaire. Mooy boo ñëwee banque ñi ngay jox xaalis, souvent da ngay am koo xam ne mooy sa gestionnaire. Ndeke gestionnaire am la. Ñu présenté, lekk naan ñibbi, ñu ngi naan sëy bi kañ lay am bientôt, Adiouza ak Bu. Ñu jékki-jékki rek Adiouza am beneen xaritam bu ko yëgal ne que xaritam bële yëgal na ko moog Bu dañuy taqante. Expliqué ko Bu bi Adiouza la njëkkoon bëgg, mais Adiouza dafa bëgg ay tiib tiib, day ragal ëllëg ci biir mu takk ko suuf ba pare mu ñëw feeñ ci kaw dinaan way man sama takk suuf duñ ko nëbb, wóorul. Bu nee na loolu moo ko si génne. Mu dem gis kee nga xam ne ca banque ba la nekk day muuru, mu xam ne peut-être ñii di muuru ñoom moom bëgguñu ay détails. Léegi Bu ëlbatiku bàyyi diggante mook Adiouza nara takk kee, te Adiouza jëloon na yëg avion ñëw ba Europe, vidéo yeeg clip yeeg yëpp. Mais arrêté leen, loolu la ñuy waxtaanee. Y a rien de mal. Est-ce que xarit amati na? Est-ce que nit di nga amati projet pour góor na la tax nga ñëw di ko wax sa xarit ki nga jàpp ne sa doomu ndey la? Man damay ne non. Bu la góor di labat na ko wax sa papa, sa yaay, sa nijaay. Te góor ñi ah def nanu defuñu nag, def nanu defuñu, mais ki def dëgg mooy ku jigéen ki.
Billaahi yow léegi lañ ma ko envoyé. Kii mooy doomaram tigi, kii mooy doomaram. Man daal góor ñi, man lii dee sax moo ma ko gënal. Man daal awma chance daal, man daal awma chance. Te xam nga nag kan la takk? Cette pétasse là, sama conseillère banque.
Adiouza xaritam bu mu defoon ni benn bakkan te def na ko de, bëgguma si jaaraat. Ah ah Yàlla baax na.
Billaahi yow léegi lañ ma ko envoyé. Kii mooy doomaram tigi, kii mooy doomaram. Man daal góor ñi, man lii dee sax moo ma ko gënal. Man daal awma chance daal, man daal awma chance. Te xam nga nag kan la takk? Cette pétasse là, sama conseillère banque bi ma ko présenté woon pour mu koy gérer compte mi Sénégal. Billaahi moom la mujj takk. Ñi bu leen sama àq dalee.
Trahison dafa métti ah. Même fii mu ngi am fu muy jooy. Saaga ndey yi sax bu ngeen bëggee ma tegal leen ko. Mais laa baram loo déggati?
Waaw, xam nga.
Mer.
Non, mer na. Trahison dafa metti, ñëpp xam nañ loolu parce que ñun ñëpp jaar nañ ci.
Amul nit buy dund buy dox ci kaw suuf bu la mën a taxawaatal ni ba ma dundee ba léegi ba am 40 ans, 50 ans, musuma doon trahison, muy sa côté ak sa xarit, muy sa côté ak sa far, muy sa côté ak sa jëkkër. Mais leen rek laay wax: jarul xuloo, jarul xeex, jarul àkk ji, jarul xaru. Dama lay paqueté ba nga ron, ma tegal la ne classé la, muy yow muy ku jigéen ki. Duma ànd ak ay farimata ba ndax duma dof dof, damay defar sama bopp ba mel na ma mel ba nga may gis ba bëgg ma na ma meloon nu ko raw laay melaat ba sa morom mu la gën gis ma bëgg ma takk ma def ci man ay millions. Lii may wax ji, mais duma xuloo, duma xeex, duma àkki. La mooy ndeyu àkki? La mooy ndeyu xeex? May yow ngay star, ngay waykat, doomu waykat, nit ñi xam la, nga mën a way car macha Allah, di doomu dëkk bi nag. Néew ma doomu Sénégal de, moom doomu ñaari dëkk la, muy doomu France ak doomu fi nga xamante ni xoolal yaayam ñoo dend fii kër, sorewuñu lil rube la dëkk. Ngay doomu dëkk bi fii di doomu dëkku Sénégal, lan ngay daw bay daan? Lan ngay xeex? Lan ngay xuloo? Lan ngay àkk ji? Moom duma la àkk ji. Affaire basse su ñàkk fayda yu ñàkk classe yooyu fii ñu ñëpp dund trahison. Góoru sénégalais dafa mën wor, góoru sénégalais dafa mën topp ci ginnaaw jigéen, di ko nax, di ko coppati, di lekk xolam, di ko lekk ran ko yow laa bëgg, yow nana nana, ay fenn kese, ay kàcc kese. Giñ naa ko ci Seydunaa Muhammad, ñu ngi naan yomal xiyaam borom musóor moo fa ëpp borom mbaxan, mais yomal xiyaam ñun bu ñu fa ëppee tamit, bu ñu paree dañ leen di woowaat, yéen góor ñi ngeen ñëw taxaw ñu attale nag jigéen ñi ngeen di lekk seen xol ak leen coro corote. Ñàkk ngeen jom, ñàkk ngeen rasu, amul leen lu ngeen rus, amul leen lu ngeen di bañ. Bàyyi leen xolu jigéen yi ngeen di lekk, nekk leen ay nit, ndax ku ko defoon seen yaay yi du leen neex, ku ko defoon seeni sœur du leen neex. Ba oui, jarul taf nopp. Man li may wax nii, c'est valable pour tout le monde, muy sama frère, muy sama jëkkër ak comme mënti doon. Nañu bàyyi wor, nañu bàyyi wor. Góoru Sénégal dafa mën a wor, góoru Sénégal dafa mën a lekk xolu jigéen, da lay dompat, di la lekk, di la ñorom ñorome, di la corki corkee, di la nax, di la fan, di doxaan fii doxaan fee. Gis nga ci bari na ci góor ñoo xamante seen xeet doxaan, xam nga dañuy jël seen téléphone def ko silencieux, nga nekk ak ñoom ci biir kër gi, fekk ñu ngi doxaan sa morom te doo ko xam. Mini bu jot ñu la xaaral ma wàcc jënd cigarette, dañuy wàcc dem wax ak seen gel bi, ñëw yéegaat, xoolal wàcc wax ak moom, wax ak ay mbokkam pour takk ko, ñëw yéegaat toog, xool naan la bébé noo def, naka ren mi bébé tey sa ginaar yi sax na, fekk xoolal wàcc na ba wax ak ki muy waaj a takk, dugal ko ci biir kër gi, sa xol bi dagg, amuluñu kenn njëriñ, du lekk, du naan gu doy, du toppatoo seeni doom. Gis nga góori sénégalais, na ma Yàlla baal, sama jëkkër rek a ci baax.
Moo nekk nii si ginnaaw, xam ngeen ko non? Moo doon génn ak jëkkëru jàmbur nag moom it. Waaw, est-ce que tamit, est-ce que du àq jabaru jàmbur bee ko dal moom it? Est-ce que lii du tax xale yi jigéen ñi bàyyi di suufu jëkkëru jàmbur yi? C'est le karma aussi tamit de, c'est le karma. Ah, yéen a ngi wax sànq ba léegi xale bu jigéen bi ak ku góor ki Adiouza tamit, est-ce que du moom it dafa topp jëkkëru jàmbur? Encore encore, bu leen fàtte foofu tamit, parce que jëkkëru jàmbur bala sant voilà. Ah, mais nag bu ñu bàyyi jëkkëru jàmbur yi.
Waaw, Mais tonton Kali tamit, bu ñu bàyyee jëkkëru jàmbur yi, est-ce que tamit Moo xaa waa mais attends, bu ñu bàyyee jëkkëru jàmbur, est-ce que ñëpp dinañ sëy?
Waaw, jëkkëru jàmbur du mën a am ñaareel, du am ñetteel.
Fii ku fi nekk bu ñu waxee Non.
Waaw. Kon mooy leen si, mooy leen si, mooy leen jëkkëru jàmbur yi, votre combat.
Non, mais affaire yi, il s'agit pas de bàyyi jëkkëru jàmbur, mais au moins moom li mu def mooy que ne génn na ak nit. Xam nga fan la doon méttee? Ñu ne Adiouza dafay dem di génn ak benn waay boo xamante ne moom day dem di tendance jabaru waay ji. Boobaa mën nañ ko teg toox, mais moom nekk na ci suturaam, am confiance am ci benn nit, wóolu kooku, kooku war ko war bu ñaaw bi. Donc elle n'a rien fait, elle est juste victime ci histoire bi. Fii ñëppay génn ak jëkkëru jàmbur yi, waaw. Fii moom ba ñaareel xewee ba léegi ni ñëppay génn jëkkëru jàmbur yi.
Kon daal jëkkëru jàmbur yi, votre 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 combat.
Bu góor góor
Notre projet, notre combat. Waaw.
Ah.
Ma chérie, bu góoru jullit demee ba am droit ci l'islam, muy suñu diine, am droit takk ñeenti jabar, jëkkëru jàmbur amatu fa place.
Ah.
Parce que ñun loolu suñu diine la.
Jëkkëru jàmbur jàmbur si la. Buñ ko defee seen jëkkër yi.
Non non, c'est pas parce que c'est pas parce que jàmbur ci la.
Buñ ko defee seen jëkkër yi.
Kaay, neexul kenn, neexul kenn kali, neexul kenn, barki Seydina Muhammad, parce que man parce que man sama premier mariage dal na ma.
Buñ ko defee seen jëkkër yi. Jëkkëru jàmbur jàmbur si la. Ah, réew mi neex na léegi di.
Neexul, neexul, amul kenn ku mu neex, amul kenn ku mu neex.
Ay jigéen ñooy wax lii.
Mais su ma la waxee loolu tey, boo waxee, xam nga lañ lay indil ci kaw bu leen arrangé, mooy ñun ay julit lañu, suñu borom moo ko digle, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko santaane.
Baax na.
Ñun ay julit lañu, am nañ droit takk ñeenti jabar. Léegi ñeenti jabar yooyu nga am droit takk mooy da ngay am sa aaw ci biir kër gi, doxaan ki nga xamante ne moo war a nekk ñaareel bi. Ñaareel bi mënoo koo takk te doxaanoo ko, parce que léegi dañ lay may sa doomu nijaay day sëy suba amatul. Léegi da ngay doxaan, da ngay doxaan. Man li ma bëgg mooy booy doxaan nga teg ko ci yoon, teg ko ci charte yu leer. Yow mi ñuy doxaan nga bañ a ñaawalaate, bañ a kokkaliwaate, parce que dafa bëri jigéen ñoo xamante ni dañ leen di doxaan ñuy ñaawal ki nga xamante ni moom mooy jabar ji sëy ci biir kër gi. Loolu nag dafa bëri góor ñoo xamante ni dañoo mën a fen, ndax dañ naan seen gërë bi ñuy doxaan, waaye ah, Aaw bi de mu nga ca kër ga rek di ënn sër, di forox sër. Donc loolu moo tax nag léegi nag ki nga xam ne moom ngay doxal war koo takk, du mën a respecté ki nga xamante ni moom ngay sëyal ci biir kër gi, ba tax mu di ko kokkaleeg di ko ñaawal. Il faut arrêter ça, c'est pas bien.
Maa ngi ñëwaat, daa am ñuy doog a ñëw di laajte nu kaa bi demee. Adiouza moo doon génn benn waay bu siiw bu nekk ci télé yi foofu Sénégal, bu tur bi commencé buu. Bu ngeen jàppee daal buu yu gën a siiw ci Sénégal, ñaari buu yu gën a siiw ci Sénégal, te semaine bu ne ngeen gis leen ci plateau télé yi, muy ñetti yoon, muy ñeenti yoon, bu ci juróomi yoon, ñu ne xojju toog ci kaw télé di wax. Ñaari buu yi daal kenn ci buu yi la. Man nag duma ne buu bi wala buu bee, am na buu bu xees ak buu bu xeereer. Ay buu yi, jabaru buu yi duñ nelaw tey, jabaru buu yi duñ nelaw tey. Moo tax bëgguma tudd buu yi pour le moment, mais mën naa jékki-jékki rek teg audio buu de. Baat bi moom bu ñu ko déggee ñëpp dina xam buubal la. Léegi Adiouza di génn ak buu, buu dem ba proposé ko takk suuf, Adiouza nangu. Ñu ànd jël avion ñëw ba bitim réew fii ci France. Daa di gisee yaayu Adiouza. Adiouza ne yaay, kii mooy sama futur borom kër. Mère bi daf ñaan. Ñu ñibbi Sénégal. Adiouza tamit jël bu présenté ko xaritam. Bu mu jàppee xaritam benn baqal la pour ne ko sama xarit bu jigéen, man ak bu nar nañ def mariage fii ay fan yu neew, mais mariage yu suuf la. Gars yi dem ci benn endroit toog lekk naan waxtaan ba naan ah loolu bés la, sama Adiouza rek, ah yéene woon naa la ko. Ñu dem ba ci biir ñuy xaar projet bi diggante Adiouza ak bu. Benn xaritu Adiouza tamit woo Adiouza, daal di koy yónnee ay photo. Photo yi ngi fii. Xaritu Adiouza boobu yónnee Adiouza ay photo di ko won nekk bu ak sa xarit boobu di muuru ndekkee dañuy génn ensemble. Ah, problème yi door na de. Léegi bu si boppam ba ko Adiouza xartale ñuy saagante, bu dafa yëgal ne que takk bi ma la bëggoon takk teg naa ko si suuf. Jàppal ni sa xarit bee ma gis naa ni moo la gën a yiw, moo la gën a doon nekk nit, man kooku laay takk bientôt. Coow li nee na kur. Audio yooyu ak vidéo yi nag ñoo teer ci si man. Ma yaakaar ne nag ñun defuñu live bi pour yàq Adiouza, mais peut-être nit ñi dinañ ci jàngat. Bu dee njabootu xale bu jigéen bee semaine prochaine peut-être bu ñëwee bëgg takk, xëy na nijaay wala tante yi dinañ seetaan, dinañ ne bu yow duñ la may suñu doom. Xaw ma nag, ça dépend nag. Léegi loolu la ñuy jàngale. Lan ngeen gis yéen? Da ngeen gis bu mooy workat bi, wala xaritu Adiouza bi mooy workat bi, wala ñoom ñett kan moo si gën a nekk daal koo xamante ni yaa tooñ sa bopp? Man de damay jàpp wax dëgg fa Yàlla, ku góor ki deful dara nag, man damay défendre góor yi de, bakkan jàmm la bëgg. Yaay choisir. Comme Adiouza ak kee bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi, yaa ngi génn ak Adiouza dëgg la, am nga projet ak Adiouza dëgg la, mais boo jékkee-jékkee nag sa bët bi ak sa xel mu dal mi kee la la choisir pour soxna, am nga droit choisir kee. Ah, nañu wante dëgg de, man boog man dof bi, man la fu, parce que jabar dañ koy tànn. New ma Adiouza dafa bon, waxuma ko, mais yaay xool lu dal sa xel nga ñëw tànn pour ne kii nga bëgg ëllëg mu nekk say yaayu doom. Des na kay peut-être bu dee bu ñëw na si xale bu jigéen bi pour ne dam la bëgg def soxna ëllëg, xale bu jigéen boobu moo waroon rejeter ne man awma si àdduna ku dul Adiouza, sama nit la, sama doomu nday la, sama xarit la, boo ko mënta takk man du yaa may takk parce que day ñaawi. Mais tamit xëy na tamit lu bar bi bëgg loolu la mbëtt bi bëgg. Xaritu Adiouza bi tamit dafa ñee Adiouza si buu, parce que buu mu ngi si télé yi moom it tout le temps rek buu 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 buu, xam ngeen buu.
Mbëtt mi bëggul lu baax de. Kali dogguma la de, mbëtt mi bëggul lu baax de. Gis nga ñoom ñaar bu ñu sëyee ñaari xaj la ñuy doon, bu ñu amee doom mu nekk kuti. Lu leer laa lay wax. Ñoom ñaar bu ñu sëyee ñaari xaj yuy sëy la ñuy doon, bu ñu amee doom mu nekk ay kuti, ay kuti yu ndaw, ay chihuahua. Ñu bon lañ, ñu yées lañ, ay warkat lañ. Ñu daal bu dul kii Jaaxal man.
Toogal waay. Toogal waay,